Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Amma mbokk mi li mu wax ne dafa am ñoo xam ne dañuy woote woone borom bi tabaraka wa taala da leen a jox ay may yu tol ni képp kuy waliyu ci loxoom la Yàlla jaarale may ya nga xamante ne moom la la Yàlla di jox, maanaam li Yàlla di jagleel wa awliyaullahi yi, mooy gaa yi Yàlla yi Yàlla tànnal boppam ngir seen ngëm Yàlla ak seen ragal Yàlla. Ñooñu ñépp Yàlla subhanahu wa taala mi ngi jaarale seeni may ci loxoom. Maanaam nit wax ne man Yàlla ma jagleel loolu. Ngir tontu loolu dañuy wax ne lu mel nii kenn ku ne mën na koo wax, xanaa kay nit ki ñeme koo wax ak mu ñàkk koo ñeme, waaye nit ku ne mën naa wax lu mel nii. Tey ku toogoon tey jii sunu jonn Yàlla tey jii, ku toogoon ne man maay ki nga xamante ne mboolem kuy waliyu ay say may ci sama loxo la ko Yàlla di jaarale, bu boobaa nu ñuy def ak moom? Bu ko benn waay waxoon tey, boo ko weddee lépp lu tax nga weddi ko rek, man ca lay sukkandiku ba képp ku ko mas a wax ak ku koy wax ba àddunay tukki, bu ko waxee ma weddi ko. Lu tax? Ndaxte teguwul ci lu dul nit ki ñeme ko wax wax ko, waaye du firnde loo xam ne mooy tukkee ci alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, ki nga xamante ne moo wax loolu, saxaabatul kiram yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci awliyaa lañ bokk wala bokkuñu ci? La shakka ni ñooy yilimaani képp koo xamante ne waliyu nga. Waliyu nag buñ ko waxee, waxoon nañ ko ca ay jamono yi weesu yàggul, ne Yàlla ni mu firee waliyu mooy ku gëm Yàlla te ragal ko. Nit ñi nag dañoo wuute ci ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, fuñ dañ ciy sutante. Nit ki lu ngëm Yàllaam di gën a dëgër ak wilaayaam ci Yàlla di gën a feddliku, naka noonu ak ragal Yàllaam. Lu ngëm Yàlla gi di gën a jëm suuf di lompañ, wilaayaam ak martabaam ci Yàlla di gën a wàcc. Kon ngëm Yàlla ak ragal Yàlla mooy wilaaya. Ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ba mu tuddee gaa yi Yàlla yi, ñaari melokaan yooyu la leen jox, mooy ñi ragal Yàlla te gëm ko. Tolloowuñ nag ay daraja. Ñi ci gën a rëyle ay daraja mooy saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ñëw seen gannaaw daan ne bépp waliyu may yi la Yàlla di jox ci sama loxo la ko Yàllay jaarale, waaw bala Yàlla bindagul nag, kooku benn la. Ñaareel bi mooy ndax da ngaa ëpp martaba saxaaba yi ba seeni may ñoom Yàlla di ko jaarale ci yow. Loolu defe naa ne jërul guddal, nettali ko doy na sëkk, delloo ko ngir xamle wuute goo xamante ne wuute na kook li Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naka noonu comme li ñuy wax ne Yàlla dafay jagleel ñenn ci jaamam yi nga xam ne ñoom ñooy nekk xutbu, nga xam ne mboolem àdduna beeg nu muy doxee jamono bu ne am na koo xam ne mooy xutbu, am ñu cay teg ne xutbul xawsi, nga xam ne boo leen laajee loolu mooy lan, ñu ne mooy koo xam ne borom bi tabaraka wa taala mbir yi muy doxal ci àdduna bi yépp da koy teg ci loxoom. Taw bi wàcc, musiba yi wàcc, xéewal yi wàcc, lépp loo xam ne mooy am ci àdduna bi rek ñu ne Yàlla subhanahu wa taala da koy teg ci loxoom. Kon ana lan la Yàlla dese? Yàlla lii bu jëlee teg ko ci loxo mbindeef, nga xam ne loolu tegu ko woon sax ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xutbu googu ndax moo féete kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Boo waxee ñu ne Yàllaa ko jagleel. Tayib, Yàlla da koo jagleel loo xam ne ci pouvoir loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon ci diine ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moom li ko Yàlla wax mooy qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Man de mënuluma sama bopp dara, mënumaa xëccal sama bopp njariñ, mënumaa jeñal sama bopp lor, lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala soob na ko ci man. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li gaar doomu aadama ci ay nattu yu bal moo ci ëppale. Ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthal fal amthal. Uhud keroog dañ koo xaañ ba deret ja sang ko, ñu damm bëñam, mu sonn lool ba keroog ba muy yéeg ceew xeer wa ak li génn ci moom ci deret, saa yu jàppee ngir yéeg day daal di rësaat daanu ngir ñàkk gum ñàkk deret ju baree bari, ba loolu tax mu ñàkk kàttan.
Ba mu dem ba naan naka la nit ñii di nga xamante ne ñoom a xaañ nii, naka la ñuy texee, ñoom ñi ngi xaañ seenub yonent, ba Yàlla subhanahu wa taala yedd ko ca wax jooja alayhi salaatu wassalaam. Nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mbir yi Yàlla di doxal ci àdduna di bi tegu ko woon ci loxoom, waaye borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne ida arada shay'an, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Mooy ki nga xamante ne bu bëggee dara rek danaan na nekk, mu loola daal di nekk. Waaye néewul ida arada shay'an da koy jox loxob jaam sàngam ngir kooka doxal mbir ya. Nañu jàng alquran ak sunna te bàyyi wax ci diine loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal. Waaye nañu bàyyi ku wax lu mel noonu ñu daan ne ah kii kat ku baax la woon, kon bu waxee loolu rek noonu la, ñun ñoo déggi waxam, fa muy waxee fa ñuy déggee du benn, du noonu. Wallahu almustaan. Amma li nga xam ne moom la mbokk mi wax ne dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen di jagleel, nga xam ne dañ naan taw bi na wàcc mu daal di wàcc ak yu ko nuru ci ay jëf. Loolu lañ waxoon fee, moom lañ fay waxaat, moo di ne nettali ko doy na sëkk xam wuute gu mu wuuteeg sharia. Loxo nit Yàlla du ci teg taw, lii dox ci àdduna bi lépp Yàllaa koy doxal. Moo tax même yéefar yi nga xam ne ñoo yore woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom musuñoo wax lu mel nii, musuñu ko ñeme. Yàllaa ko wax nee na ci alquran, boo laajee yéefar yi ne leen kan mooy ki nga xamante ne mooy doxal mbir yi lépp ci loxoom la ne, dañ naan la Yàlla. Wa man yudabbiru al amr fa sa yaquluuna Allah. Boo leen laajee ne leen kan la kan mooy ki nga xamante ne mbir yépp moo koy doxal, lépp ci loxoom la ne, dañ naan la Yàlla. Waaye duñ ne am na xutbu boo xam ne ci loxoom la ko Yàlla di teg ngir moom mu doxal. Kon loolu dafay juuyoo ak alquran. Moo tax gépp jagle goo xam ne dafa wuuteeg alquran comme niñ ko waxee woon, googa dogul ne loola amul, ndax li sharia saxal mooy li sax, li wuuteeg sharia loola du lu sax ak fu mu mën a jógee. Kon ab julit déggin gii la war a am, nii la war a fere ijji ci alquran ak sunna ngir mu xam mbir yi na mu tëddee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci xeet wi, jamono ba muy dund, xanaa bu doon li ñuy wax ne xut bu am na, kon mooy yonent bi jamono ba muy dund nga xam ne mbir yépp ci Yàlla, ci loxoom la ko Yàlla di teg, comme niñ ko waxee woon. Mais teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi moom dafa mas a wax ne mbir yi newul ci loxoom. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, comme niñ ko waxee woon. Wàccee taw bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaba yi musuñoo ñëw ci moom ne koon ah yow mbir yi comme que Yàlla da koo teg ci sa loxo, na taw wàcc. Yonent bi daan ne taw wàccal mu wàcc. Déedéet, doxewul woon noonu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn bis Anas Ibnu Malik mooy nettali ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixayni, yonent bi dafa taxaw ci kaw minbaram di xutba, benn waay dugg si ci jàkka ji daal di wax ak yonent bi, yonent bi arrêté xutba ba di wax ak moom. Loolu dañ fay jëlee ne loolu dagan na su fekkee ne nit ki am na ci imam aajo ju tar, mën naa wax ak moom, imam tontu ko te du yàq ca xutba ba dara. Mu ñëw ne yonent Yàlla bi, sunu gàncax gaa ngi faatu, sunu tool yaa ngi yàqu, ñaanal Yàlla mu taw. Booba ñooña de kon gëmuñu woon ne Yàlla dafa jël mbir yépp teg ko ci loxol yonent bi, nga xam ne kon yonent bi mooy doxal, waaye dañ ne ko ñaanal Yàlla mu taw. Yonent bi it bañ ne ko ñaanal Yàlla mu taw, dafa daal di tàllal loxo yi Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu doon am na koo xamante ne moom la Yàlla di teg mbir yi ci loxoom muy doxal, ñu tudde ko xutbu, kon moom lay doon. Kon bu boobaa danaan taw wàccal waay, taw ba daal di wàcc, waaye demewul noona. Kon képp koo xam ne maanaam wuute naak yonent ci wet googu, wala mu koy woote woo, wala ñu di ko ko wooteel, xamal ne loola lu wàcc yoon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàllal loxo ya Yàlla ne allahumma aghithna ñetti yoon, Yàlla xettali ñu waay nga wàccee taw. Yàlla subhanahu wa taala daal di wàccee taw, mu taw une semaine ba ajuma ja dellu see, waaja duggoon, Anas nee na xawma waaja duggoon lam keneen la, mu taw une semaine ba ajuma ja dellu see, yonent bi di xutba, waaja dugg si daan ne ko nag yonent bi taw baa ngi yàq sunu gàncax gi, mi ngi yàq tool yi, mi ngi dagg yoon yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ko ñaanal Yàlla mu arrêté ko. Yonent bi tàllalaat loxo yi Yàlla. Mbokk yi, lii la ñu yonent bi jàngal, wéetal Yàlla, mbir yi Yàlla moo ko yor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote woo ay mbir yoo xam ne àq Yàlla la, Nga ni Yàlla dama koo jox jagleel ma ko, bu boobaa sharia moo ni yow la nga wax du noona, sharia ko dindi. Ab julit wari waru koo gëm. Kon koo xamante ne dani Yàlla subhanahu wa taala mbir yi da koo teg ci sama loxo, wala nga ni diw sàngam mooy borom jamono, diw sàngam bu soobee diw sàngam danaa am nangam ak nangam, booba cëru Yàlla nga jël jox keneen. Bu dee nit kee ko woote woo, cëru Yàlla la jël woote woo ko. Loola du ak jagle gu sharia di nangu, waaye dafa juuyoog sharia, bal ci bàkkaar yi gën a mag lay bokk. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu ak dégg ci diine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fi nga xam ne nag fi laa bëgg a mujje mooy ak jagle goo xam ne ñi ko woote woo bari na, ñi ko woote woo bari na. Ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñu baree bari dañ naan la man de sama yoon wi nga xam ne moom laa rëdd, Yàllaa ma ko jagleel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gis mu jox ma yoon wii. Waaye bi ma ko joxee it moo ma ni yoon wii am na ngëneel sàngam ak sàngam, te képp ku la ci topp dana am ngëneel sàngam ak sàngam. Bu dee biir bàmmeelam ci barzax lay nekk boo xamante ne dana fa am xéewal sàngam, di tudd ay xéewal yu mag te rëy. Bu ëllëgee yowmal qiyaama, bu nit ñi dekkee, day dugg aljanna, kenn du ko régler, kenn du ko mbugal, moom ak ay doomam yu góor, moom ak ay nangamam, tudd ca ñu bari ay ngëneel yu dul jeex. Keneen ñëw daan ne man gis naa yonant, yonant bi jox na ma weneen yoon, yoon wi boo ko toppee da nga am ngëneel sàngam, man ci saa jëmmi bopp Yàlla jagleel na ma ngëneel sàngam ak ngëneel sàngam, sama dëkk ba ma dëkk Yàlla jagleel na ma ngëneel sàngam, mathalan ku fa dugg say bàkkaar rot, wala kuñ fa suul sa yaram araam na sawara, wala boo fa ñëwee mën ngaa bañ a dem Màkka, wala ak yeneen xeeti ngëneel yoo xamante ne kenn ku ne ci ñun mën na koo wax tey bu dee ñeme na. Ma bu ko Masamba waxee wala ma Demba wax ko ci jamono bii ñuy dundee, jamono bii ñu may wax ak yéen, bu fekkonte ne nit ñëw na woote woo ngëneel yu mel nii, ne damaa gis yonent Yàlla jox ma ngëneel yu mel nii, kan moo koy weddi? Ñu baree bari dañ koy weddi. Waa léegi yow mi ko weddi, benn waay Modou Diaw wala Omar Seck woote woo na lu mel noonu tey, daan ne Yàlla jox na ma sama dëkk ba ma dëkk masalan muy Mbajaar, képp ku fa ñëw jëlul ngay dem Màkk. Man mii sama jëmmi bopp Yàlla jox na ma jagle goo xam ne ku jàkkaarloog sama jëmm ji sa yaram araam na sawara, wala ku topp sama gannaaw julli sa yaram araam na sawara, wala sama dëkk ba ma dëkk muy Mbajaar képp kuñ fa suul sa yaram araam na sawara. Tey bu ko Modou Diaw waxoon ak Omar Seck, ku ko ñemee weddi? Man maay taxaw weddi ko, ak képp bépp jullit bu fer ijji ci alxuraan ak sunna. Lu tax nga koy weddi? Boo ko dëggalee yow, boo dëggalee Omar Seck ak Modou Diaw mi wax loolu tey, boo ko dëggalee danga ma indil firnde luy firndeel ne loolu Modou Diaw wax ak Omar Seck dëgg la am déet. Bu fekkee ne da nga ko weddi daan ne ah ñii demuñu fenn, ñii li ñuy wax du noonu, loo wax ba weddi leen fa la loola laay wax ba weddi ku commencé wax lu mel noonu. Lu tax mbokki jullit yi nañu bàyyi sunu xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee, ñaata fitna ak musiba moo xew gannaawam? Saaba yi seen biir, saaba yi mbàyyi seen biir xeex di reyante, ñu baree bari, mbooloo mu bari mu dul jeex faatu, ñàkk seen bakkan. Waa këram ay sëtam ñu rey ci ñu baree bari. Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwul wax ak ñooña? Mu ne yow mii yaa jaar ci yoon, yow mii jaaroo ci yoon, teg leen ci aw yoon, bal jox leen ay mbir yoo xamante ne ay ngëneel la yu raw yu yi nit ñi di tudd tey ne Yàlla jagle na leen ko ci gis gu ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo. Moo tax may wax mbokk yi ne bu leen jeexalati seen temps, ndax loolu moom lañ daan def, même man mii dama ko def ba tàyyi, mooy di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nelawoo fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo. Waxtaan nañ ci ay waxtaan yu bari yu gudd yoo xamante ne da ngay jeexal sa énergie ci ne Ndax manees naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nelawoo fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, ci ay firnde yu tege ci alquran ak sunna? Koo ci demal waxtaan ak moom, da ngeen di wax lu yàgg, waaye du la indil firnde lu taxaw. Maa ngi teewlu nag mboolem xadiis yi nga xamante ne moo ñëw ci buntu boobu. Mboolem xadiis, moo xam dafa wér, moo xam daa wérul, yu ñëw ci buntu boobu, maa ngi koy teewlu bu baax. Du la ci indil mukk lu leer. Moo tax mbokk yi, ma leen di wax ne ginnaaw boo waxtaanee ak ñoom ci buntu boobu, ndax mën naa nekk munta nekk, débat bi du foofu. Débat bi mooy ngeen dem ca gannaaw ki neen mën naa nekk, nga ni ko waaw, bu mënee nekk, bu mënee nekk, bu dee nangul naa la loolu, du ma la ko nangul, waaye bu doon nangul naa la ko. Léegi boo gisee yonante sallallahu alayhi wa sallam nelawoo fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, ndax sharia dana nangu nga ni jox na ma nangam? Ñu xool nangam jooja nga ni moom la la jox, nga ni am na ngëneel sàngam ak sàngam ak sàngam. Ñu xool nangam joojee ca na nga waxee ne noonu la la ko joxe, ak ngëneel ya nga xam ne moom nga wax ne moom la am te Yàlla jagleel la ko ci gis gi nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna. Ñu xool, gisuñu ko ca la yonent jàngaloon saaba ya. Damay dogu ab te jullit bu ne daa war a dogu ne loolu saxul ci sharia. Lu tax? Ndax loolu bu amee ci sharia rek mooy yow da ngaa bëgg a woote ne kon yonent bi lañ waxoon ca tàmbali ba, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla santoon ne ko jottali li ma wàccee ci yow, loola defu ko. Te moom nee na woon ndax jottali naa? Saaba yi ne ko waaw. Kon saaba yi bañ ne waaw, booba ñooña lañ wax amul. Yonent bi ba mu ne ndax jottali naa, booba xam na ni moom am na lu mu jottaliwul loo xam ne ak mbar feggu la gu Yàlla di jagleel koo xam ne dana ñëw jëmmi jamono. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci sunu diine. Diine la ju borom bi tabaraka wa taala da koo matal sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle lépp laata mu fi jóge. Lépp luy yiw wuy jegeele nit ki Yàlla di ko soreele sawara, xamle na ko. Lépp loo xamante ne safaan la buy soreele nit ki sawara, buy soreele nit ki Yàlla di ko jegeele sawara, borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xupp na xeet wi. Te buntu boobu bu wubbi ko, bu ñu wubbi woon buntu boobu ne ah, nit mën naa ñëw ne ah, gis naa yonent bi jox na ma nangam ak nangam, am na ngëneel sàngam ak sàngam. Mais loolu moo tax tey diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu baree bari indi ci ak pëccëxoo gu rëy. Ku ci nekk yaa nga lawwi jëme sa côté ne yonent bi defal na ma jagle, jox na ma jagle gii, maa ko gis jahran. Su ma neexoon tey ma wax ko, ñeme rek la laaj, bu ma ñeme woon rek wax ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na sama dëkk bi ngëneel yii, yonent bi defal na sama yoon wi ngëneel yii, ma indi sama yoon rëdd ba mu jekk, ndaan ne nag yoon wii nag ku bëgg a am ngëneel yi ci ne da nga ciy tënku, doo ci yokk, doo ci wàññi. Waaw, yoon yooyu nga xam ne dañuy woote ne yonent leen ko jagleel ginnaaw bi mu fi jógee, ginnaaw bi mu jàngalee saaba yi luy yiw wuy jegele Yàlla, ñu ne yonent jàngal na leen loolu, nanguwuñ ko ca yokk, nanguwuñ ko ca wàññi. Boo ca yokkee wala nga wàññi ca, ñu ne la boroom yoon wi defaroon na yoon wi ba mu jekk, ba mu mat sëkk, ñëwal rek tënku, amul lenn loo ciy dugal, loo ciy yokk ak loo ciy wàññi. Loolu nangu nañ ko ci yoon yi ñu sos ci diine, waaye nanguwuñ ko ci diine ji Yàlla indi ci dëgg jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu xew bërki démboo njaay la, wala boog tey jii laa seetaanaat benn vidéo boo xam ne nit ka cay wax nee na yoon wi, muy wax ci aw yoon, moo xam xawma yoon wa muy wax wu mu doon, mu daan ne ki nga lépp lu la ci mag rek bokku ci, lépp loo xamante ne yaa ko ci mag wala moo la ci mag, xawma nu mu ko waxee, bokku ci, maanaam lépp luñ ci sos ci yoon wi bokku ci. Loolu de moom la yonent bi waxoon ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dañuy woon lépp loo xam ne dañ koo sos ci diine rek, loola boo ko defee Yàlla dala koy delloo. Léegi ñu koy jëfee ci yoon yi nga xam ne dañ koo sos ci diine te duñ ko jëfee ci diine ji Yàlla yónni woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mat sëkk. Nangu nañ ku sos ci diine ji ñu sos yoon yooyu, yoon yooyu ñu sos ci diine ji nanguwuñ ku ca sos, ndax ñu ne boroom yoon wa defar na lépp ba mu mat. Waaw, boroom diine ji muy Yàlla moom dafa defarul diineem ji ba mu mat. Mbokk yi, nañu delloo si sunu xel, nañu jàngaat sunu diine, fer ijji ci alxuraan ak sunna, ñu xam ne ni diine ji léegi ginnaaw bi fi yonent bi jógee, li la ci nit rawee mooy mu njëkk laa xam li Yàlla ak yonent bi digle.
Ginnaaw bu la ko xamalee ba noppi, demal jëfe ji ci cellal, tënku ca na ko Yàlla ak yonent bi jàngalee. Boo ko defee da nga yegg ci ngërëmal Yàlla. Bari na ay misaal, wax nañ ko ba tàyyi, du ñu guddal. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.